Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Bi mooy troisième partie bi nga xamante ni moom la Oustaz Moussa Cissé di tontu paawu murid bi nga xamante ni bi jaww ba weex tàll ba pare nag gën a réer nag. Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla gindiwaay balaa moo génn àdduna.
Sëñ Tuubaa wax nañu fii ci Njaaréem ne bisab alastu bi rabbikum fekkee wu ma ko. Keroog ba suñu borom dindee ruu yëpp, jal ko mu mel ne angaaru gerte. Suñu borom tiim ko, wax ak ruu yi, ne leen: "Alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom?" Xaaloo balee, ñu ne axa kay. Ne ruuxu yonent bi saa sallam moo njëkk ne axa kay. Sëñ Tuubaa ne bis boobu man fekkuma fa. Waaw, sëñ Moussa Ka moom ko am ne fekkewu ko moom, moo ko fekk moom. Mais sëñ Modou Awa Ndiaye, muy wëlli woowu nga xam ne mooy nijaay bay Alaaji Xaalis mi daan jàng.
Awa Ndiaye.
Waaw, sëñ Modou Awa Ndiaye.
Mbëri.
Waaw. Moom mooy wëlli nga xam ne sëñ Mor May Cissé nee na ma sëñ Modou Awa Ndiaye loo ko mas di jox, boo ne ko sëñ bi am, bu leen ne indi rek loxoom ak si fi yow. Waaw, moo wane woon gëléem bi te gëléem moom réeroon. Mu di ko woon lu mat ñett.
Waaw mbokk yi, xam naa troisième partie bi lañuy teg ci audio Oustaz Moussa Cissé yi. Am na solo lool. Koo xamante ni déglu woo woon première partie bi ak deuxième partie bi, mën nga dem nga déglu ko. Audio yu am solo la.
Na ci lii mën a expliquer léeg-léeg boo gisee waa tasawuf di wax waxi dof yi, te nga gis ne ñoom rek koy wax nag, parce que kii góorgóorlu ci alxuraan ak sunna xam na ne diine ji lépp loo ciy saxal danga koy amal dalil ci alxuraan ak sunna. Xam na ne lépp looy saxal ci mbirum xaybiyaat, loo xam ne kumpa la, lu ñu war a gëm fas ko, danga koy amal dalil. Moo tax ñem war a toog di wax ay mbir yoo xam ne day toog rek fabriqué ko nii rek, même bu keneen ñëwoon di ko wax itam day xam ne wax ji moom jubut, waaye en même temps day xalaat am na yoo xam ne même atta léeg-léeg ki nga xam ne sax xëy na góorgóorlu ci alxuraan sunna, mais nag xel mi moom mu ngi ànd ak moom muy fonctionné. Am na yoo xam ne bu ko dégg dana xam ne yii moom waxu dof. Mais tasawuf moom ñaar yooyu yëpp la lay tëjal, mooy xel ak xam-xam lay tëj. Moo tax dana bëri lool ay dof. Moo tax borom xam-xam mën naa doon borom xam-xam ci ñoom jàng sax, mais nga fekk ko muy saxal yenn yi. Ñi jàngul nag moom waxu noppi. Moo tax solution bi lenn rek la, mooy nit ñi faw ñu jàngal leen seen diine, nit ñi faw ñu xamal leen seen diine, nit ñi faw ñu xam ne diine mënoo cee saxal dara loo xam ne diine la tudd, nit ñi di ko diine woo, di ci jaamu Yàlla, lu dul ne loola dafa am foo koy dellu. Loolu lu jullit xamadi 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 war naa mën a xam loolu, mooy mënoo saxal ci diine dara lu dul ne danga koy delloo ci alquran ak sunna. Yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul. Yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla, topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba pare ne wa ulil amri minkum, ak boroomi mbir yi ci yéen, te mooy njiit yaag borom xam-xamee. Gis nga foofu kon daf ne topp leen Yàlla, ne topp leen yonent bi, ba pare ne ak ulil amr. Nga xam ne waxul topp leen ulil amr, mais ak ulil amr bi, maanaam ulil amr dañ leen di topp ci kaw topp Yàlla yonent bi. Moo tax loolu Abubakar waxoon: atiuni ma ata'tullah fiikum fa in asaytullaha wa rasulahu fala ta'ata li alaykum. Topp leen ma fileeg maa ngi topp Yàlla ko yonentum, su ma toppatul Yàlla waru leen, waratu leen may topp. Moo tax aaya ji borom bi di jàkkooti ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Bu ngeen xëccoowee da ngeen koy delloo ci Yàlla ko yonentum. Kon foofu lañ koy delloowaat, parce que loolu la ñuy topp. Kon lu jullit suufe suufe ci xam-xam war na xam ne diine source mooy alxuraan ak sunna. Loolu mooy source diine. Loolu jullit bi nga xam ne comprendre na leen ci diine dina ko xam. Waaw, moo tax faw nit ñi ñu xamal leen, faw ñu xamal leen ay pas-pas yu wér, parce que léeg-léeg bu nit di wax yéene da ngay xam ne kii abajadiyaatu tawhid ci boppam la manqué, donte la mënees na koo jàppee léeg-léeg borom xam-xam ci tasawuf, mais ngay gis ne commencement wu tawhid moom xamu ko moom, parce que yenn mbir yi ku ko mën a jël di ko saxalal ay nit ne wala nga koy nettali naan ay nit def nañ ko, loolu wax dëgg Yàlla nga xam ne kii moom tawhid moom faat na ci torop, néew na ci ay bagage torop. Te nag bépp peuple boo xam ne dañoo manqué le tawhid, lu mel ni dafay yaatu, dafay bëri, ndax sha'bun bi ghayri aqida wala qul yajri xiriya, comme ni ko Nazim ba waxee, peuple boo xam ne amuñu pas-pas, ngelaw la bu nekk ci xob la bu nekk ci ngelaw li rek, fu mu jëm rek yóbbuwaale ko. Kon nit ñi faw ñu jàngal leen.
Jiitu mooy pas-pas bu wér. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu yónni Muaaz ibn Jabal ci Yaman, lu mu ko waxoon? Fal yakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Ci beneen riwaaya mu ne ko ila an yuwahidallah, ila an yuwahidullah. Maanaam soo demee, li nga leen di njëkk a woo mooy ñu seede ne amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Boo xaar ci beneen riwaaya mu ne ko ba ñu nangu wéetal Yàlla kenn ko. Moo tax borom al Axdari waxoon nañu ko: awalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi. Li njëkk a war mukallaf mi mooy mu wéral ngëmam. Waaw, awalu ma yajibu ala al abidi maarifatu rahmani bi tawxidi. Li njëkk a war jaam bi mooy mu xam borom bi tabaraka wa taala, wéetal ko. Kon loolu la ñu war a njëkk jàngal nit ñi: faalam annahu laa ilaha illa Allah. Jàngal leen tawxid, parce que tawxid mooy base bi, mooy fondement bi, mooy pas-pas bu wér. Comme ni ngay ñawee di ñaw, fas buum nga ci cet la, nga xam ne boo paree boo xëccee rek mu dëgër. Waaye bu fekkee fasoo ko, loo ñaw lu mu bari bari, boo xëccee lépp day naax saayar. Kon nit ñi faw ñu jàngal leen tawhid, faw ñu jàngal leen yi nga xam ne xëy na maalum mina diini bi darura, waruñ koy mën a ñàkk xam. Diine du diw nee na, diw nee na, diw nee na, wala nga toog rek di wax siy wax. Kon solution bi mooy jàngal nit ñi diine. Te nit ñi nag, gis nga, boo leen jàngalee diine rek ñu yeewu. Boo gisee léeg-léeg waa tasawuf di xaw a minimiser njàng, da ngay xam ni dem bokk na ci mooy dañuy bëgguñu nit ñi yeewu, parce que nit ñi bu ñu jàngee diine danañu yeewu ci yu bari de. Moo tax léeg-léeg gars yi dañuy xaw a minimiser jàng, waaw, xaw a sax di la ko dawloo. Kon foofu nit ñi ñu jàngal leen, foofu nit ki xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay ci diine ji, moom la ñuy jëlee diine. Maanaam nit mënul xam ci diine ji li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul. Nit mënul jaamoo Yàlla ci diine ji li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul. Loolu mënul nekk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bi mu bëggee ñu jaamu ko, daa bind mbindeef yi, wàccee ci ñoom ay téere, yónni ci ñoom ay yonentu. Waaye yonentu boobu ba ci mujj ñëw mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wàccee ci moom alquran ak sunna, ne ñu wa in tuti'uhu tahtadu, su ngeen ko toppee jub. Kon kooku ci lañ mën a jëlee ci moom diine, mënuñoo jëlee feneen diine furul moom. Maanaam yooyu mooy yi nga xam ne yu essentiel la, yu war a nit ki war a njëkk a comprendre. Loolu soo ko comprendre rek, commencé nga yeewu ci diine. Bis nga bis boo xamee ne Yàlla subhanahu wa taala mooy sa borom, da nga ko war a jaamu moom dong, waroo koo dendaleeg dara. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sa royukaay, lépp looy jaamoo Yàlla ci moom nga ko war a jëlee. Loolu day tax da ngay jaamu Yàlla te doo bokkaale, waaye day tax da ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam te doo dugal sa diine ji ay bidaa. Day tax itam kenn du mën a ñëw dugal ci sa bopp bi yenn waxu dof yeeg yenn xalaatu dof yi. Moo tax kon faw nit ñi ñu jàngal leen seen diine, jàngal leen tawxiid, jàngal leen sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu xam àqu Yàlla. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la waxoon Muaaz ibn Jabal. Waaw, ndax xam nga lan mooy àqu Yàlla ci jaam ñi ak àqu jaam ñi ci Yàlla? Mu ne ko Yàllaa ko yonentum ñoo xam. Mu ne ko àqu Yàlla ci jaam ñi mooy ñu jaamu ko te duñ ko bokkaale ak dara. Suñ ko defee nag, Yàlla moo waral ci boppam ne moom dana jéggal, du mbugal koo xam ne bokkaale wu ko. Kon nit ki faw mu xam ne dafa war a jaamu Yàlla te du ko boole ak dara, waaye dafa war a topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam te du ko dendalee kenn. Lépp lu muy jaamoo Yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la koy jëlee. Su ko defee laa ilaha illallah bi muy wax, ñaari baat yooyu ak wala ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, ñaari yooyu mu seede, bu njëkk bi moo koy jàngal xam àqu Yàlla, bu mujj bi moo koy jàngal xam àqu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee mu jaamu Yàlla du ko booleeg dara, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko dendalee kenn. Lépp lu muy jaamu Yàlla mu jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu su ko nit ki defee rek yeewu na ci diine. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala dimbale, saxal ñu ci njub, saxal ñu ci dëgg, musal ñu ci yenn xalaat yeeg yenn xeeti xuraafaat yi. Barakallahu fiikum.
Waaw mbokk yi, def naa ñu ko doon déglu gis nañ ne am na solo lool. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xeyran.